Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Après vidéo yi, Oulita dafa woo Cheikh Baye Fall ak Fernando pour jéggalu ma. Woo nan man ñuy wax appel nag. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Woowaat na ma moom en privé, dama koy woowaat retour, déglu ko ngeen dégg li ma koy wax, parce que man ci dëgg rek laay dox. Déglu leen appel bi. Allo Oulita.
Allo waa.
Nu mu demee, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, yaa ngi cool?
Ça va, cool waa.
Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek ci appel bi, erreur bi nga def mooy Mame Ndiaye bu la waxalee dara, boo demee di wax, waxal ne loolu du dëgg nga yem ci. Mais di wax ay Mame Ndiaye Savon lii wak Mame Ndiaye Savon laa wak, di wax ay gros mots, di wax lu rëy te loo xam ne mosuma koo dégg ci Mame Ndiaye, day nuru tooñ. Défendre naa la fu ne, sénégalais yi wax nan ma lu ne, xas nan ma fu ne, saaga nan sama yaay, garaawul. Ma ne naa la jàppale parce que yow man dama soxlawuma injustice te daawuma seetaan vidéo yëpp. Man pour man damaa jàppoon ne Mame Ndiaye dalay wax dara, yow nga génn wax, mais yow lu rëy ngay wax, li ngay wax dafa diis. Ma dugg sa live naan la jël ma, jël ma, nga gis ma bañ maa jël, te yow boo ma daan gis danga may yàkkantee jël. Yaa ngi dégg? Mame Ndiaye sa sœur la, dafa taxaw ci live mu ne sa yaay gën ci Pikine, maanaam Pikine gi yëpp sa yaay fa gën. Sa yaay maanaam moom waxul yaayam de, nee na sa yaay ku baax la, wàllu yu la sa yaay, nee na moo gën Pikine. Loolu bu la ko nit defalee deseetu la dara. Même bu doon day sa kaw bopp bi, da ngaa war a bàyyi lépp mu sedd. Waroo woon a wëlbatiku du jóge foofu di demaat ci live fu Soko di wax n'importe quoi. Lan moo la yóbbu ci live ba? Lan moo la fa yóbbu? Léegi waxal.
Waa Adamo.
Maa lay dégg.
Sànq dañoo def appel 3, man yow ak Soko. Ma ne leen li ma waxal amul, parce que man ak sam pap ànduñu fa dem ci palaasam pour baalu ko àq.
Waaw, léegi ba nga ne.
Ama moo fi woote.
Waaw, non, loolu expliqué ko, loolu day guddal. Loolu expliqué ko, moom expliqué na ko ba pare. Léegi ba ma la waxee da ngay dem ci live bi, bala soo ko waxee ne da ngay dem ci live bi, boo yeggee lu ma la wax, waxal fu la leeral li ngay leeral, coupé. La nga fa wax lépp, kan moo la ko fa waxloo? Ah, loolu du yëfu nit. Bul defati lu mel noonu. Mame Ndiaye Savon sa sœur la, nekkoon ka ci moom, wërsëgu Yàlla, Yàllaa ko yore. Ñaanal Yàlla mel ne moom wala nga raw ko. Bul waxati ci moom, bu ko laay faleti. Ku ñëw ne la Mame Ndiaye am na dara, saagaal ndeyam. Bul lijjanti lu mu am, bul xool fu muy jaar, sa yónnewul ci moom. Soko no stress nag, naa la wax ci moom dara. Dafa jotee ak Mame Ndiaye Savon, bëgg laa jël di la dóor ci Mame Ndiaye Savon, di la utiliser. Loolu nag du fi amee, du dëgg.
Yéen ñaar ñëpp samay xarit.
Waaw, non, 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 man non, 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 man du ma xaritoo ci lu dul yoon. Dëgg laa lay wax. Li ma lay wax nii mooy dëgg, te boo ko defee, déglu rek.
Yow taxawu nga ma.
Loolu dëgg la, non, waaw, loolu dëgg la, mais xoolal, yaa ngi bëgg a yàq affaire yi, parce que waroo yëg ci live naan dag may saaga yow. Loolu yow waru la.
Saagoo ma la de, Adamo.
Fu ne laa jaar ak yow, te yow su ma la toppoon xam nga ne du baax, mais du ma ko def, du ma ko def, parce que jigéen nga, dan laa war a yërëm di la suturaal, ndax yow xamoo dara, xale nga. Ku la jàppalewul mën na laa yàqal, parce que affaire réseau xamoo ci dara. Du dëgg?
Dëgg la.
Lii nag bu mu amati, bul defati lu mel nii, dégg nga?
Baax na waa.
Waaw kay, sénégalais yépp jéggalu leen, nga baalu leen àq. Mame Ndiaye Savon nga baalu ko àq, jéggalu ko, nga nekk ci sa liggéey. Àdduna amul solo, Oulita.
Amul solo. Maa ngi jéggalu ñëpp ak parce que bu dee dama wax loo xam ne man xool rek laa doon waxee.
Juum nga de.
Man dama lay sant, di sant Choco No Stress. Yéen ñaar ñëpp lay sant. Ñun ñoo doon waxandoo, ñoo doon kii wandoo. Xëy na dama dugg ma topp sama xol, mais man moom yéenewu ma ko dara lu bon, jàmm laa ko yéene.
Baax na, léegi nag.
Comme li mu wax, sama yaay moo gën Pikine, moom tamit yaayam nit ku baax la.
Jeex na. Léegi nag lii laa bëgg. Yal na Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm, nga concentré wu ci liggéey, n'est-ce pas? Du ma la dégganti moom nga wax ci Mame Ndiaye, xanaa loolu jeex na.
Jeex na, moom tamit wax ko bu mu wax.
Non, non, moom du waxati, du waxati ci yow, du amati sa jot, du la tuddati.
Amul problème.
Jeex na, kontaan naa, jërëjëf.
Jërëjëf.
Baax na.